Ayca dal leen ak jàmm ci Global Textile, c'est Assane Fall bëgg Fallou nekk fële ca Parcelles Assainies unité 12 ci côté Sénélec bi. Xam ngeen ni nag li yëngu lu nekk lu ko yëngal moo ko ëpp doole. Global Textile dooratina ak i collection décembre yu amul fenn. Tendance décembre dañu wax de yi xeetu tisi xew: mbasin brodé, wax, voile, soie, super 100, fil à fil, voile brodé, soie Paris, soie Getzner, col pour xew, mbasin riche, Suisse gold, mbasin riche Chérif Aïdara, brodé autriche, drap couette pour seddaay bi. Aca te yemul foofu de, dañu jaay en gros, di jaay par détail. Lii Global Textile rek la am. Nee naa la décembre bii ku ci bëgg a sañse lu rafet daagul nànk ba Global Textile. Assane Fall dina leen wan ni courant du moromu pile te naaru góor du dawandoog mayaar. Ayca su ngeen bëggee jokkoo ak ñun nag, da ngay def 77 967 78 88 wala nga def 78 193 35 35 wala nga def 33 855 14 95. Waajal leen seen fête ba mu neex ak Global Textile, da ngay sañse ba nekk ca.
Baby man nopp naa la, gel bi man nopp naa la, ñaata ma topp te yow la. Waay yaay, yaay, waay yaay, doo wax ñii tamit ñu defaral ma café. Jeeg ji, jeeg ji dañoo jënd kii. Boy bi man nopp naa ma, moo tax man ma love la.
Mais yow Eva, Yow lii mooy lan façon colin bi?
Saaga ma dóor ma.
Ah, may wax nga aj say tànk ba ci kaw nii, li rafet na.
Commencé waatal sànq la ba doon déglu son, dégguma la nga ni.
Léegi suñu papa jille bi bu rombee yem ci lii nag, lii tax papa jille yi di violer xale yi ci biir kër yi, yéenay provoqué affaire bi chaque jour, li rafet na.
Ah ok, kon kër gi am na papa jitle. Ay yow bàyyiwuma ci woon xel. Junior, kan ngay jox leçon de morale? Man? Mais jox ko sa bopp. Yow mi ñu toroxal yaa war a mën a jox sa bopp leçon de morale. Te xam nga lan laa lay bëgg a xamal, Junior, maag yow ci biir kër gi na mel ne bokkuñu ndey ak baay, donte looloo am, mais xoolal da nga koy def mel ni comme si que maag yow bokkuñu ndey ak baay. Xam nga li ma lay expliquer? Maa sol lu gàtt ba mu neex ma, man nga yeb, man nga yeb bi, waaye yebeel bi tey lay jeex. Man maay ki nga xam ne maay ñaaw nday fa nga baay.
Ngay waxal de.
Xam naa ne yow laay waxal, ku la mooy fii keneen nekku fi. Man maay ñaaw nday fa nga baay. Sa gel bee nga xam ne daa yor aller ak retour di ko duy ba mu fees, tey mu def tubay, suba mini, ginnaaw suba su fees, te mosoo koo lijjanti. Ndax yow ginnaaw got mi kooku nga tegaat muy Yàlla. Xam nga lan laa lay bëgg a xamal? Nga régler sa problème, man ma régler sama problème. Sa yoon nekkul ci man. Yaa ngi dégg li ma lay wax? Ngay newee ko rees di tawee ko di mel ni chingom bu loo ak man.
Xam nga da nga commencé réew. Gis nga bu ma waxatee nga tontu ma, dama lay ñuus ba nga duul.
Ayo Junior, nokku ma ngir Yàlla, barki Yàlla nokku ma. Junior, nokku ma, waaye balaa ngaa dem Junior nokku ma.
Am nga sens.
Yow eh ban sens? Yow sa yow may ma sama jàmm nga naan am nga sens. Yow de boo ma noqee rek déwén boo nga maa noq danga may tàntal. Te Junior ma la bàyyi noonu day seet. Junior faaw nga noq ma, dama lay fekk si pour nga noq ma léegi pour wax ji jeex. Junior kay noq ma, Junior noq ma.
Nafi Mbaye, xam nga lan laa bëgg? Sa daj-daj ji ci kër gi ak coow léegi wax ji mu dakk. Yow Nafi Mbaye yabaate nga, audacieux ba pare fàtt nit ñi. Lan mooy sa problème, Nafi Mbaye?
Xamoo ko, xamoo ko. Xam nga la mooy sama problème kii yàgg, xamoo ko yow.
Gis nga Nafi Mbaye, sa dëj-dëj ji ngay def réglé wul lenn. Gis nga nit dangay réglé. Yow kañ nga mel ni Nafi Mbaye? Et puis yow kañ nga am fit? Yow Nafi Mbaye tàppet nga di, yow ragal nga di. Kañ nga commencé am fit? Màmm fan yi dangaa màmm nag. Chaque jour wax guddi wax bëccëg, coow fii coow fii, pour lan?
Su ma mama Njaay waaye du ma maam.
Ah moo tax nga maam, ah moo tax nga maam.
Waaw.
Gis nga Nafi Mbaye, Sa gémmiñ xasoon na sa doomu ndey la koy xam nga man moom li gëntuwuma la.
Ah.
Waaw, te ba ca topp Nafi Mbay sa jëkkër jaa ngi nii kenn xamatul lan la ardo di nduroon. Nga mel ni gaynde te yow doo gaynde, muus nga. Waaw, xam nga lu ma bëgg.
Pourtant turu gaynde gi sa gémmiñ laa ko déggee de.
Nafi Mbay duul.
Yaa ma ko tuddee woon de. Yaa ma tuddee woon gaynde gi de.
Maa la tuddee woon gaynde gi.
Ah, tuddee sa bopp ñay bi.
Gaynde bee jeex.
Ah.
Waaw.
Yaa ngi mer de.
Nafi Mbay, xam nga lan laa bëgg? Gis nga boo amee fi dëgg danga naan ma kii yaa ma la naam, nga ne ma ñu dem seeti kër gel ba lijjanti ji ko.
Yow tamit bu fekkoon am nga fit dëggantaan danga naan ma Nafi Mbay, ma ne la naam, nga ne ma jox ma numéro gel ma fekk ji ko këram. Kii yaa dañ laa tuddee nag gay njàmbeeg maar xaasim ak Seynab, waaye bokkoo fa de.
Waaw, fa laa bokk. Fa laa bokk piir.
Sa turandoo rek.
Fa laa bokk piir.
Sa turandoo mais géwal nga. Sambay Mbayaan Njuufeen nga xam.
Waa dëgg dëgg.
Dama bëgg nga réglé na tàcc nag. Affronté ma sa jëkkër, tubaarikàlla sama jëkkër la affronté.
Sa jëkkër ji nga affronté laa bëgg mu jeex Nafi Mbay.
Dama bëgg nga yam. War na nga mel ni président Boudaay yow da ngaa réew de kii bi da ngaa fuuy de.
Waaw, régleel de. Commencé ti nga nag.
Ah.
Gis nga yow Nafi Mbay, jikko ji nga yoroon ba ngay xale, soo meree yëfi dof rek ngay def.
Màmm nga nag.
Manquant.
Wuy yaayoo.
Manqué nga. Yëfi dof rek ngay def.
Ay man tee maa dem raffiné lu baax.
Te nag kaay boo réglé wul.
Dofa ngi xas moroomu do yow doppapoor nga, man dof laa mais yow doppapoor nga.
Waaw ba tey.
Wéeroo.
Waaw ba tey.
Kaay kaay ñëw. Léegi Cheikh Sarr noo ko def? Copain bi nga àndal petit bagara loo ko def?
Nga ni
Bi nga meree loo ko def? Bi nga ko jàppee les mains dans la sac lan nga ko def?
lan la ma def?
Football maamam mu tàllal ba Amérique mu toog fa.
Après?
Yow neel muut.
Waaw, lan ma defa tax?
Yow musoon far 3 mois ndax dof nga.
Waaw, jërëjëf.
Président Bouda seetaanal télé.
Yow yow yaa naan mujj yow. Xam nga Nafi Mbay la laa bëgg. Kër gi ñu déggate fii Nafi Mbay ak Ardo dañu naan kii yaa wàccal Nafi Mbay wala Nafi Mbay wàccal wàccal kii yaa.
Wala yow man noq la ba dugg la ci salle de bain noq la ba may la njoolaay.
Baax na bañ yegg ca. Manquant nekk jeeg toog di sëy sa jëkkër bëgg la nga ne doo réglé.
Noq la ba may la njoolaay. Kii li la naqari man xam naa ko. Sedd baa ngi ñëw te doo fanaanoo.
La moo waxi dof. Ni nga dëkkee bu boo ko moytuwul dootoo fanaanoo de. Ah, repp nga.
Ay yow ba loosu mbonaat nee na man dof la.
Bañal moytu yow, bañal moytu rek.
Xamal sa bopp de.
Wala yow nga xam sa bopp yow. Wala yow nga xam sa bopp yow.
Maxadi,
Tafa Junior.
man bi ma la fekkee fii damaa tiit.
Pire.
Mais yow kañ nga commencé liggéey fii?
Man lii ma bëgg fee yàgg de.
Ah bon?
Waaw, Bintu Xaddam moo ma fi indi.
Bintu Xaddam couturier Nafi Mbay bi.
Waaw.
Souvent damay dégg mu koy wax nag. Mais ani Nafi Mbay?
Nafi dafa dem marché.
Ndeysaan, jàmbaar la nag.
Jàmbaar saykat la.
Dafa jafe si jigéen nga am ay jànk am ñu la defal ngay sëy. Souvent ngay dem marché di ndugg. Yenn activité yu bari nga koy defal sa bopp.
Ma kay jàmbaar la.
Vraiment nit ku baax la.
Kon yow bu ma dégg nga naan Seynabou Seynabou yëpp Seynabou yi nga doon wax.
Waaw, gis nga sa jabar mu ngi noonu de.
Jabar kii ñaan ma Yàlla jabar ak moom. Seynabou mu bon mii. Junior, Seynabou mii takk nga ko mooy tas na seen kër. Dóor sa yaay, dóor sa papa. Kii du jigéen ju baax.
Maxadi, dangay fàtte ni mbëggeel xoolul melaw. Te Seynabou man ni mu mel bëgg naa ko ba pare. Bëgg naa ko ba pare, nu mu mel baax na. Xoolal, nañ teg débat boobu parce que bëgguma la mere, sama xarit nga. Maxadi, sa góor dafa am problème.
Problème mu demee na.
Dama am problème ak Nafi Mbay.
Nafi Mbay.
Jamono yële ci ginnaaw dama fee ñëwoon jox si mu 100 000 francs ak benn butéel saafara
Saafara.
pour mu sottil ma ko ci cin bi.
Xanaa Nafi Mbay yëgul loolu.
Yëg na ko kay, moo tax mu mere ma tout tranquille.
Moo yey mere la. Yow Junior, est-ce que yow nit nga?
Man dama kon, dama kon, man xaw ma lan moo may def loolu li may def.
Yow jigéen jar na yenn yi.
Après xeexu si kii bi Seynabou bi ak Kumba yëpp ci man la jóge.
Waaw.
Man maa doon tegloo dil Kumba pour sama digganteeg Seynabou mën a tax far mu jur loolu yëpp. Xamuma sax dama am kersa, am gàcce bu rëy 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 ci kanamu Nafi Mbay. Teraanga bi mu ma ji teg ma fu mu tegul kenn, def ma comme rëkkam bu mu bokkal ndey ak baay. Këram gi heure bu ma neex laa fiy dugg, heure bu ma neex laa fiy génn. Tey samay béti sama kon defloo ma lii.
Junior, jigéen ju bon ji dafa jar loolu.
Dama bëgg nga dimbali ma rek, nga jubali ma ak Nafi Mbay, parce que baalu naa ko àq, def naa lu ne, nee na baalu ma, bàyyi na ma.
Nafi moo yey.
Bëggatuma gis Nafi, bëggatuma gis.
Nafi moo yey.
Li nga def dafa ëpp. Nooy jëlee saafara di ko def ci cinu jàmbur pour lan?
Xaw ma sax.
Ah, jullit sax du ko def. Jullit war naa jomb yenn yi. Junior, lii nan la mën a dalee? Jigéen dafa jar yenn yi. Waaw, baax na. Bu loolu weesoo, li nga wax yëpp dégg naa ko. Man su ma jógee dinaa wax ak Nafi, ndax bu dul dara sax Nafi jox na ma cër te rus na ma. Dinaa waxtaan ak moom ba mu baal la.
Boo fexee day ba Nafi Mbay baal ma, dinaa la ñëwal tey baasu Getzner boo xam ne foo ko sol ñëpp dina la laaj kan moo la ñëwal.
Maa ngi yow yëmbalu démbal du yëmbalu tay.
Wallaahi tey boole wuñu.
Loolu mu am na moom.
Sama nit nga.
Amul benn problème. Xam nga dugg xool sama cin bi bala moo xam dégg.
Waaw, d'accord, amul problème.
Ok, ci kanam.
Non, téléphone bi mi ngi woon sama saak, dama demoon marché. Non, frigo bi laa doon renforcer rek. Aw, gëj naa kër Aïda Samb nag, xam nga sëy bi yaa ma gën a comprendre lépp. Non, concert gëj naan nag, mais dinaa woo Aïda, dinaa ko woo.
Ça va, Nafi?
Waaw.
Téléphone.
Non, kii la, maa Xadi mooy sa xarit bi. Wax mbaadu. Waaw, d'accord, dinaa ko wax, dina la woo. Warta ñëw ci kër gi rek bàyyi la moom.
Nuyu ma ko. Ça va?
D'accord, fii soo xaaral wax, maa ngi lay woowaat léegi léegi léegi. Ok, nuyul ma boobu maa Xadi.
Ça va, Nafi?
Aw pigi neen danga ko bàyyi de, lu tax?
Billaay yow, xoolal fan yëpp maa ngi ko bëgg a woo. Mais xam nga rek jot moo amul, mais dinaa ko woo.
Ça va?
Ça va bien, ci loo nekk?
Waaye sonn. Waaye kon kay ba fan yi nii la mel, jën amul dara.
Dara, marché na métti de, métti trop trop trop.
Mais dugal ngeen yëpp ci frigo bi?
Waaw, dugal naa lépp, raxas naa yëpp, dugal naa Dama laa soxla woon.
Loo soxla woon?
Nafi, Junior laa la doon wax. Nafi, àdduna amul solo. Junior amul benn problème. Junior dafa baax.
Maa Xadi, foo xamee Junior?
Junior ba ñu xamante maa moom yàgg na de.
Ah bon?
Yàgg na torop sax, mais nit gënu ko. Expliqué na ma seen yéen ñaar seen problème bi lépp nu mu demee. Te yow man lépp lu ma la mës a ñaan rek may nga ma ko. Su ma sañoon nag damaa bëgg nga baal ko.
Maa Xadi, man toog naa sax fan yi ba mu yàgg ma xam ne man duma Nafi Mbay.
Dëgg la.
Parce que man yoruma xol bu bon. Xam nga la moo tax sama néeg bi ma def tout blanc, mais sama xol dafa weex tàll, set wecc.
Loolu am na.
Kon waruma téye nit sama xol dara. Te rawatina Junior ñëw na ba samay tànk, nekk góor, wàcce boppam, baalu ma àq. Man ma bañ, mais ni problème bi demee rek moo ma metti. Fay na semu pour mu defal ko gàllaaj sama cin. May jooy loolu pareegu ma, mu jaxase sama ñaari rak pour ñuy xeex. Pourquoi Junior bu muñee rek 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 rek, lu mu yàgg-yàgg Seynou bi ci ay loxoom lay mujj. Xam nga, mais nag munoo comprendre. Beneen bi mooy nit ku nekk soxla nga ci àddina ñu may la deuxième sens. Te Junior bu dee benn fan sax toog ne ko ci machine, jël ko 30 minutes ñawal ma lu rafet, ma sol ko.
Dëgg la. Wallaay.
Ba ci bu mujj bii nii moo ko ñaw ak loxo boppam, jënd tisi bi te yëguma. Mooy tey baas ma sol barki démb.
Waaw, boobu ma si teebaas bi.
Moom moo ko ñaw.
Dafa rafet Ñaw rek lay def.
Voilà, moo ko ñaw.
Amul benn problème.
Billaahi. Ba tax na li nga wax nii dina tax ma baal ko.
Déedéet kay.
Dinaa ko baal ngir yow. Wallaahi.
Loolu boo ma ko defalee du ma ne guleet, ndax du benn yoon bi laa la ñaan nga may ma.
Dinaa ko baal.
Di nga ko baal?
Dinaa ko baal.
Kon bu xam dama yëgal li ma mais am nañu waxtaan maa yow.
Xaaral ma woon la léegi, xaaral xaaral rek ma woon la.
Kon dafa rafet.
Allo, waa Junior. Non, dalal, attaqué wu ma la.
Dafa tiit.
Waa ñëw fi wuyu si ma, dama laa soxla.
Non, jàmm la rek. Sama rakk nga. Ma bëgg ñu dellu mel ni ñu meloon rek.
Am na solo.
Junior, bul jooy. Waaw, baax na, ba ci kanam, ba ci kanam.
Xolal ma fees.
Xol bi, waaw, xol bee tooy.
Xol bee fees.
D'accord.
Xoolal, am nañu waxtaan ma ak yow.
Waaw, d'accord, incha Allah.
Dégg nga.
Waaw.
Nañ dégg.
Waaw, wuy ma. Cere ji nag.
Cere ji tey vendredi cere laa def de. Tey moom cere baase pire laa toog.
Waaw, baax na.
Xam nga dangaa bëgg.
Cey sama séeréer bi. Ma ne ko cey sama séeréer bi.
Ibrahima.
Waaw, ça va Ndoumbé?
Noo def, yaa ngi ci jàmm?
Yaa ngi si jàmm?
Ça va.
Alhamdulilah.
Naka mu?
Maa ngi sant bu baax a baax.
Ça va, ani Daba?
Daba fii la nekkoon demee, léegi la ma tàggu génn.
Ci jàmm bu baax.
Maa ngi si jàmm bu baax.
Ibrahima de, tey sax yow laa soxla woon. Dama bëggoon ñëw, dama ñëwoon pour ñu waxtaan, Ibrahima. Parce que Ibrahima, natt ba marché ba robinet bi, Daba yàq na sa der fu nekk. Te yow góor gu baax nga, ku taseeg yow ci mbedd rek loo yor jox ko ko. Sa loxo gaaw na, yeween nga. Yow moo jëkkër njëkkante nga, ku la am lu muy wax, mais Daba yàq na sa der. Ibrahima, mënoo fase Daba mi takk xale bu ndaw, xale 2000 yaa ngi fi. Ku la mujjee juddu gën laa jekk tooy xepp. Mu ne ci Daba mii rek mu yàq sa der.
Ndoumbé, dégg naa la bu baax a baax. Gis nga keroog ba ngay ñëw di wax ak Daba ci waañ bi, maa ngi toog di leen déglu. Gis nga ñaar yi moo nekk ci man. Mooy du ma tricher. Dégg naa la keroog nag nga naan ko bàyyil Ibrahima mi da lay dóor, da lay def nii. Man d'accord naa, damay sawlal, mais yow pukkatu lal nga yor.
Man nii.
Yow Daba mi nga mën a use mayenam, mais pas man. Ñaata yoon laa lay sauver ci sa néegu sëy? Dis-moi. Xam man sax dama tàng, damay dóore yam ci, mais man du ma dem naani ñëw jàpp di dóore. Au moins sax am na lu may toléré, mais yow mi nga xam ne dañuy naani ba pare ñëw jàpp la dóor la ba ngay bëgg a dee. Ñaata yoon dóor nañ la fii tepp sa R4? Kan moo la yóbbu hôpital? Duma yow laa xam, kan moo la yóbbu hôpital?
Yow.
Dernière fois bi kan moo la fekk sa kër bañ lay xoj ba ngay bëgg a ñibbi àllaaxira? Kan moo la sauvé?
Yow Ibrahima.
Kon léegi xam nga lan la, dama bëgg nga régler sa bopp. Est-ce que dégg nga ma? Dégg nga ma?
Ibrahima.
Dama bëgg, gis nga jigéen fen moo rafetul ci moom. Est-ce que yaa ngi may dégg? Que ça soit la première et la dernière fois ngay teg sa tànk sama biir kër. Est-ce que dégg nga baax li ma la wax?
Ah, man de tànk jàmm rek sax laa doon dox, Ibrahima.
Wuy ma
Waaye noonu nga koy gisee du amati.
bu ñu Bu ñu kenn dégg ci man ak yow. Xam lu ma bëgg?
Jarul sax ma koy wax Daba ni ñëwoon naa fi. Dégg naa.
Wax dina jeex. Xam lu ma bëgg?
Waaw.
Nga jóg ndànk génn suma kër.
Jërëjëf.
Te bëggatuma nga tegati sa tànk fii suma kër.
Ibrahima, ba noonu.
Déggal li ma la wax, te bëggatuma cee sori. Soo fi toogee yaa fi yàggal sa bopp. Jógal.
Jërëjëf. Maa ngi dem, jarul sax wax Daba de.
Seytaane ba bëgg ngeen yor seen kilo ba pare ñëw fi di lijjanti ay genn wàll libaru jàmbur.